Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al-ghurril mayamin wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Allahuma la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di rafetlu topp gi ngeen ñuy topp, di ànd ak ñun ci seen waxtaan yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax ni suñu waxtaanu tey ñoo ngi koy jëmale fi fadaili awail min silhijja. Xaala subhanahu wa taala: wal fajri wa layaalin asri wa safi wal watri wa leyli isa yasri. Al ayaamu al asra al awal min sahri silhijja hiya ayaamu fadail wa ibadat wa musimun wa taatun wa qurabatun yudaafu lahu fihi al ajra wa yujsilu ata. Wa qad warada fi fadailihi aw fi fadliha ayatun karimatun wa ahadisun sarifa tubayinu manzilatu hasihi al ayam wa layaliha wa ma aadahu llahu li mu'tanimiha min al ataya wal minan. Fa ala al muslimi an yatanazzaha hasihi al fursa fa yajtahida fi al ibada wa yasdaada quraban min Allahi, fa laala rahmatullahi ta'zabuhu fa yu'ta bi saadati al abadi wal fawsi addaim. Rawa Tabarani anna rasul sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaqat fa tuaridu laha laallahu an tusibakum nafaqatan minha fala tasuqu baadaha abadan. Mbokk yi, mu mel ni ngëneel yi nga xamante ne moo nekk ci fan yi jiitu ci weeru silhijja, fan yi nga xamante ne moo jiitu ci weeru tabaski, am na ay ngëneel yu kawe, ndax suñu borom bi subhanahu wa taala moo ñu wax ci alquran, giñ ci wal fajri wa layaalin asri, maa ngi giñ ci fajar waaye ak fukki yi nga xamante ne fukki guddi yu tegaloo la, wa shafi wal watri, waaye di giñ ci al shaf wal watri, dinañ dëkk ci leeral ko ci kanam, wa leyli isa yasri, ak guddi gi nga xamante ne mooy guddi gi mujj ci fukki fan yi nga xamante ne boo xëyee rek li ngay def mooy tabaski. Nee na mbokk yi, fukki fan yi day mooy yi nga xamante ne mooy yi gën, wala bokk na ci yi gën nga xamante ne nit ki war na ci jaamu Yàlla, ndax fan la yoo xam ne fani aj la, fan la yoo xamante ne topp ci Yàlla lu gën la, waaye fan la yoo xamante ne dafay jigeel jaam bi ak boromam. Lépp loo xamante ne def na ko ci lu baax, suñu borom subhanahu wa taala da koy fulal. Fan la yoo xamante ne Yàlla da ko ci jox yool boo xamante ne yool bu rëy la, yool bu màgg la, ba rot na ci li nga xamante ne mooy ngëneeli fan yi ay ayatul quran yoo xamante ne ayat yu bëri la, waaye ak ay ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne dafay leeral ngëneel yoo xam ne fan yi am na ko. Waaye wàccuwaay bi nga xamante ne am na ko, nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala préparé na ko ci ay ngëneel ak ay xéewal ci yoo xamante ne yum koy may la bu ko jaamoo ci bis yooyu. Kon war na ci jullit bi mu góorgóorlu, jóg taxaw jonn ci occasion boobu nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ngir mën a jaamu suñu borom. Ndax nag ku ne xam na ne nit ki fi mu toll nii wala nit ñi, li ñuy tal mooy dang-dangi, li ñuy tal mooy wut, li ñuy tal mooy li nga xamante ne mooy nu ñu yokkee seenu dund ngir jublu rek àddina. Waaye daf cee am bis yoo xamante ne nag bu weeru koor jàllee, bis la yoo xamante ne loo ci defit dafay mel ni promotion lay doon ci jullit bi. Boo defee benn ñu fay la 10, wala soo defee 10 ñu fay la 100. Kon loolu moo tax bis yu mel nii ñu war di ko fàttali jullit ñi ngir ñu ci man di profitoo di yaatal seenug jaamu Yàlla, waaye jox ko yitte ju mat sëkk ngir man cee am ay njariñ àddina ak alaaxira. Ci loolu Tabaraani solo na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day: inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaqaatin. Suñu borom day jagleel na leen ci ay bisam ci seenug dund ay bis yoo xamante ne bis yu am njariñ la.
Waaye bis yooyu su dikkee nag, fa taarradu laha, ni ngeen di gaaral seen borom li ngeen man ci kem kàttan ci li jaamu ko, ndax bu boobaa day amaan na ngeen jot ci li nga xamante ne mooy njariñi bis yooyu. Bu ko defee nag, bu leen mukk sàggan ci ginnaaw bis yooyu su jàllee ngeen di rëccu naan man de su ma yëgoon profito wala man su ma yëgoon. Léeg-léeg promotion am ci téléphone yi, li la war mooy nga jënd ci promotion boobu ngir mën a am diire boo xamante ne di nga koy woote wala di nga ciy def loo xamante ne mooy say connexion te doo am benn gàllankoor ci li nga xamante ne mooy wàllu xaalis. Naka noonu nag, kon noonu la suñu borom subhanahu wa taala defale jaam bi ay bis yoo xamante ne su ci jaamoo Yàlla danañ ko ko fulal ba maanaam bu fekkente ne diire bi mu waroon a dund sax dund ko, wala li nga xamante ne mooy aw fanam guddut, waaye def na loo xamante ne ci jaamu Yàlla moo ëpp ay fanam. Kon mbokk yi, luñ mën a dégg la, ndax fii ci àddina boo jëndee li nga xamante ne mooy ay promotion ci téléphone wala leneen lu mu manti doon, ñu ne wàññi nañ, boo dikkee li nga waroon a jënde temps kat léegi temps lañ koy jaayee, da nga cay profité. Kon loolu moo tax jullit bi war nay profité ci ak dundamit, lépp loo xamante ne lu muy def la ci jaamu Yàlla ci fan yi mu koy defee, mu góorgóorlu ca nag ba am ca lépp loo xamante ne ay yool la wala ay tuyaaba la. Waaye ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne ci guddi googu la wala ci guddi yooyu la. Buxaari solo na jële ci Ibnu Abbas mu ne Yonent bi salaa sallam nee na: ma min ayaamil amali saalih fiha ahabu ilallahi min hasihi al ayaam. Nee na amul benn bis wala amul yenn bis yoo xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala bëgg na ko ci jaam bi mu ko ciy jaamu wala di ko ci kañ lu gën bis yi nga xamante ne mooy 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski. Lim ci jublu mooy ne Yonent bi salaa salaam day la mu wax mooy walaal jihaadu fi sabilillahi, donte da ngay jihaad ci yoonu Yàlla, 10 fan yi soo ci jaamoo Yàlla di nga mel ni ku jihaad ci yoonu Yàlla. Wala jihaada fi sabilillahi, wala lu dul jihaad ci yoonu Yàlla, ila rajulun xaraja bi nafsihi, lu dul waajoo xam ne génn na ak bakkanam, wa maalihi ak alalam, walam yarja min salika bi shay'in, te delloo si wut ci ñaar yooyu mu génn woon dara. Nee na liñ ko mën a méngaleel daal mooy 10 fan yi boo ci jaamoo Yàlla da ngay mel ni ku jihaad ci yoonu Yàlla. Xanaa ki la mën a ëppale yool day mooy waajoo xamante ne génn na ak bakkanam ak alalam ci yoonu Yàlla, maanaam génne na bakkanam, génne na boppam dem di jihaad ci yoonu Yàlla, boole kook alalam di ko joxe, te ñaar yooyu benn dellu si wu ci. Maanaam bakkanam des na ca xeex ba, alalam des na ca. Nee na lu dul lii day jëf ci 10 fan yii day moo ko ëpp ab yool ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye naka noonu it baatub jëf ju baax bi nga xamante ne rot na ci xadis boobu, lim ci jublu mooy nga rafetal say mbir, nga rafetal say jëf ci jëf yu baax, moo xam ay julli lay doon, moo xam ay woor lay doon, moo xam dangaa dem aji wala ngay saraxe wala ngay jokk sax ak mbokk ci 10 fan yi. Mbokk yi, kon nit ki lu mu ñàkk-ñàkk waxtu war naa xam ne jokku mbokk kat dara gënu koy rëy ci li nga xamante ne mooy place suñu borom subhaanahu wa taala ci jaamu ko. Place yi ñu jaamoo bokk na ci yi gën a rafet mooy ngay julli ak di woor wala di saraxe wala nga dem aji Màkka wala ngay jokk ak mbokk. Kon nañu bàyyi xel ne ak mbokk suñu borom subhaanahu wa taala jox na ko yitte, waaye jox na ko xiima bu mag a mag a mag a mag. Naka noonu it ak di defare ay nit yoo xamante ne dañoo dëngoo, nit ñoo xamante ne xaj na ñagas-ñagas dox na seen diggante, nga dox ci seen diggante ba boobu diggante ba rafet. Kon loolu mbokk yi kenn ku nekk war nga ciy taxaw. Bu kër yëngoo wala ab dëkk yëngu wala am réew yëngu, am na ñoo xamante ne kat war nañoo jóg def médiation, war nañoo jóg dox ca wax ca ba loolee nga xamante ne mooy yëngu-yëngu ba delluwaat na mu meloon. Kon war nañuy bàyyi xel ne jafe-jafe saa yu amee solution am na, tension saa yu jógee am na ñoo xamante ne mën nañ koo wàcce. Kon muy ñi nga xamante ne ñoo dëkkee am réew war nañuy toog di waxtaan lépp loo xamante ne moo leen di jubale ci sarti réew ma, ñu ànd ca toog waxtaane ko ngir réew ma mën a avancer. Waaye xët-xët ak xëccoo faju dara ci am réew. Waaye naka noonu diggante ay nit yu ñagas, bu fekkente ne bis yi jot na, nit ki war na ci profité di def occasion ngir man leen di boole ñu man di nekk benn.
Ndax Yàlla subhanahu wa taala bëggut ak meroo, bëggut lépp loo xamante ne teqalikoo la. Waxoon nañu moom yonent bi salaa salaam ne Yàlla day nee na buñ ko gaaralee jëm fii diggante altine ak alxamis, dafay xool ñi nga xamante ne dañoo dëngoo, mu ne tegaleen seen dossier ne le ba ñaar ñooñu defaroo. Waaye yonent bi salaa salaam neewoon nañu waru ci bépp jullit day muy dëddu moromam lu ëpp 3 fan. Saa yoo jàppanteeg sa morom lu weesu 3 fan, war ngaa retrouver wu nag, dikkaat ngeen waxtaan ngir juboo, ngir àndaat doon benn. Rawatina ci fan yi nga xamante ne mooy fan yi ñu dëgmal, muy fukki fan yi nga xamante ne moo jiitu ci weeru tabaski. Waaye naka noonu it suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci alquran ni lépp loo xamante ne nii day lu baax la nit ki di ci taxaw, war na koo taxawee ci fan yi nga xamante ne mooy fan yi tabaski gi. Ndax nag waskurullah fi ayamin maadudatin, Yàlla moo ñu waxoon ne ñu na ngeen di tudd Yàlla ci ay bis yoo xamante ne bis yu ñu lim la, mën nañ cee compter 10 fan yi. Ndax comme bis yu ñu lim la rek, nga xamante ne da ngaa tàmbalee benn ba 10, mu ne ayaam maadudatin la, nañ ciy tudd borom bi, nañ ciy kañ borom bi, nañuy julli ci yonent bi, nañuy bari lu ñuy saraxe, waaye nañuy bari lu ñuy def lu baax. Léeg-léeg ñu woor 10 fan yi, soo mënta woor yépp it nga woor 5 fan yi, soo ko mënul nga woor 4 fan, soo ko mënul nga woor 3 fan, soo ko mënul nga woor ñaar wala benn fan. Waaye daal li gën a néew mooy ne nit ki wërta toog occasion di ko romb, mu mën faa profité jaamu suñu borom di taxaw di xoole. Nee na it war nay bàyyi xel ne bis yi nga xamante ne day bis la yu ko borom bi subhanahu wa taala jagleel, na cay góorgóorlu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye na cay góorgóorlu di ca joxe loo xamante ne aw ñam la. Soo ko mënee ngay togg ay ñam di ko séddale, soo ko mënee it ngay génne li nga xamante ne mooy ay sarax di ko joxe, rawatina ci jamono ji nga xamante ne jamonoy tabaski la. Bu la Yàlla mënee gan nga am li nga xamante ne mooy ay xéewal, da nga war a làmb ci sa poos, ndax am na ñoo xamante ne fi mu toll lay seen yitte mooy nan lañ mën a def ba am xar moo xamante ne moom la ñuy reyal ngir seenu njaboot. Bu ko defee loolu soo ko yëkkatee génne ko jox leen, yow kat da nga ciy am tuyaaba joo xamante ne def nga ko ci 10 fan yi jiitu, waaye tuyaaba joo xam ne mooy koo xamante ne amoon na njàqare ngay teggil ko njàqareem. Kon nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax. War na ci jullit bi muy dundal guddi yi. Saa yu guddi jotee, bu dee ñaari rakkaa nga mën nga julli ko, su dee man nga ñeent nga def ko, su dee man nga 10 nga def ko, ba loo man ci guddi gi nga màggal li nga xamante ne mooy 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski. Su fekkente ni mënoo ko, nee na na ngay génne ay sarax, waaye soo ko mënul na ngay yor sa kurus di tudd Yàlla subhanahu wa taala, di ko kañ, waaye di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne ku julli ci moom benn yoon mu julli ci yow 10 yoon. Boo jullee ci moom 10 yoon mu julli ci yow 100 yoon. Soo jullee ci moom 100 yoon mu julli ci yow 1000 yoon, te kum julli ci yow 1000 yoon saw yaram araam na safara. Mbokk yi, lii nañ ci bàyyi xel. Nañu bàyyi xel ne nit ki kat warul teg bët rek ne événement mi ngi jublu si, man sama yitte mooy nan laa mën a def ba am li nga xamante ne mooy ay yére, nan laa mën a def ba am am xar, nan laa mën a def ba am li nga xamante ne mooy njaboot gi dinañ ci kontaan. Waaye na bàyyi xel ne 10 fan yi jiitu laataa ñuy tabaski mën na caa am li nga xamante ne mooy texe àddina ak alaaxira. Nañuy bàyyi xel sew-sew yooyu, nañuy bàyyi xel ne du ne rek feet gi moo war a yitteel nit ki, waaye war naa xam lu jiitu feet gi lan moo ko lal. Loolu dinañ ci ñëw ci suñ yeneen i leçon wala ci seen yeneen i waxtaan ngir mën a xamal nit ki ne loolu nga xamante ne mooy tabaskikat nekkul ne yàpp wi rek la nga xamante ne si moom la cay jublu ngir ne naa am xar mu rëy, naa ko rey, na nit ñi kontaan, na nit ñi xam ne am naa nangam ak nangam. Déedéet, jaamu Yàlla gi nga xamante ne moo ko lal ak taqwa gi, muy ragal Yàlla gi nga xamante ne moo ko lal, moom la ci nit ki war a jiital, moom la nit ki war a xool ak histoire bi fa mu jógee ak li ko indi. Mbokk yi, nanu bàyyi xel ne lépp loo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala defal na ko nit ki ngir teraangaam rek la. Wala xadd karam naa bànni aadama jamu waxoon mooy ne damay teral doomu aadama wala teral naa doomu aadama, teraanga jooju nag du jeex mukk ba ilaa yawmi diin. Kon nañu bàyyi xel ni occasion yi ñuy suñu borom subhanahu wa taala defal bëri na. Nañu bàyyi xel ne bis yi nga xamante ne mën nañ ci jaamu suñu borom mu ëpp yeneen bis yi bëri na. Nañu bàyyi xel laylatul xadar, waxoon nañ ko, waxoon nañ weeru koor, wax nañ 10 fan yi nga xamante ne moo jiitu ci weeru tabaski. Nit ki war na ci góorgóorlu, war na ci occasion wu ba lépp loo xamante ne ak jaamu Yàlla la mu góorgóorlu ca.
Lépp kem kàttanam ngir am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Ndax nag képp kuy wut ci àddina, la ngay wut ma nga na nga ci jiital alaxira. Wabtaxi fi ma ataaka laahu daaral axira. Lépp loo xamante ne yaa ngi koy wut ci àddina day, na nga ca jiital sa alaxira. Ndax nag fii ci àddina fi nga mën a defare sa alaxira. Wa ma tuqaddimu min xayrin min inda Allahi wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allahi. Lépp loo leen jiital ci lu baax, di ngeen ko fekk ci suñu borom, te loo fa jiitalu doo ko fa fekk. Kon nañu bàyyi xel ne lépp loo xamante ne si keroog yow nga yomal xiyam am nga ko, mooy fii nga ko liggéey ci àddina. Kon nit ki war nay bàyyi xel àddinaam, war nay bàyyi xel ne nekk fi di dañ dañ rek, nekk fi di wut, nekk fi di lépp loo xamante ne ay matériel la nga di ca góorgóorlu. Li ko gën mooy nga wut li nga xamante ne mooy keroog yomal xiyam boo demee ci suñu borom la nga fay fekk. Ndax nag nit ki loo jiitalu doo ko fa fekk. Maam borom Tuuba subhanahu wa radiyallahu anhu da doon wax ni ñaari njii day, ñaari biir yii day, nit ki war na ciy bàyyi xel, muy biir bàmmeelam ak biiru boppam. Biir bi nga xamante ne mooy àddina, na ko bàyyi ak suñu borom, ndax Yàlla mi nga xamante ne moo ko sàkk dina ci def loo xamante ne moom lay dunde. Waaye biir bële nag di biir bàmmeel, lépp loo xamante ne defoo ko de ci lu baax, jiital ko fa, doo ko fa fekk. Kon nañ ci góorgóorlu, te lenn mu dañu cee jiitu nag ci góorgóorlu gi mooy bis yu mel nii ñu ciy taxaw di ko fàttali nit ñi, ngir nit ñi mën ci di profitoo di def li nga xamante ne mooy ak jaamu Yàlla, waaye di ko doublé, waaye di ci def lépp loo xamante ne lu baax la, di ci jokk ak mbokk, waaye di ci defare ay nit yu yàqoo. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.